Dañuy nag vraiment commencer cette fois-ci. Mbaye, fi nga nekkoon dañuy ñëw dugg si ci Aziz. Wax nga ne Aziz sa xarit la quand même, mais buzz bi yëpp, buzzu gàmmu gi, wax dëgg Yàlla moo ko yóbbu.
Waaw, Aziz toll noonu, Aziz moo toll noonu. Imagine ay ñeen ay.
Yow wax ci li nga xam ba pare, Ngoné la Diva wax ci li mu xam. Wala Ali Rasoul, ma jox Ngoné la Diva mu wax ci li mu xam. Bu ko defee Mbaye, Ngoné, dañu ñëw si gàmmu gi quoi. Vraiment, ce qu'on a remarqué ak li nga xamante ne bi dañu koy déplorer quand même mooy site internet yi doon ñëw di laajte doomu Aziz noo def ak sa tante bi. Loolu moom quand même, même su fekkee ne suñu métier la, dama koy déplorer wax dëgg Yàlla. Waaw, gis naa ne famille bi ku ñu fa dem rek di la laajte ñaareelu Aziz bi, et c'était pas le but, gàmmu la woon, n'est-ce pas?
Gàmmu la woon.
Mais yow, d'après ni nga jàngate affaire yi, lan mooy sa constat ci jour boobu noonu?
Sama constat lenn la déjà, gàmmu moo ñu fa andi, moo leen fa andi woon. Du woon, c'était pas le moment ñuy wax ci affaire takku jabaru Aziz wala genre yooyu. N'empêche que nag gis nañ ñoom seen réaction ni ñu doxalee. Parce que ça se voit que ni ñoom bugguñu xuus ci wala bugguñu ci xuus wala neexu leen loolu ñëpp, on sait pas. Ñoom gis nañ ni ñu nanguwuñu wax ci affaire, parce que bu ñu laajtee Miss Ndiaye, dañuy wax que nit ku baax la, ku uuf la, parce que déjà xale bi mu ngi souligner que ni du suñu belle maman, suñu yaay la. Nangu nañ su xuus ci côté boobu.
Ci côté Miss.
Miss Ndiaye nangu nañ ci wax, mais ci côté xale bi jéemuñu ci wax, jéemuñu ci rafetal. Bu ñu waxee côté xale bi la leen la ñuy wax, ci gàmmu lañ nekk. Laaj leen ñu ci gàmmu gi, te nangu nañ wax ci af Miss Ndiaye, nangu nañ wax ci moom, mais nanguwuñu wax ci xale bi. Man je me dis que ni déjà ñu ngi wone ne am nañ fu ñu far, ñu ngi jéem a teg benn barrage ci diggante Miss Ndiaye ak ki nga xam ne ni mooy de Aïcha Rasoul. Loolu laa gis tey. Vraiment ñaawlu naa suñu mbokku journaliste yi ni ñu doxalee seen question yi vraiment. Mais tamit ñoom aussi seen réaction rafetlu ma ko dara dara dara. Rafetul dara vraiment. Parce que mënoon na gën a rafet quoi, ñu ne xamuñu ko parce que ñëwagul ci seen famille, mais ñu ngi koy dalal ak jaamu mu ñëw ci famille bi, genre yooyu quoi. Mënoon nañ doxalee noonu, mais nuñ def dara rafetu si.
Mais gis naa daal Aïcha Rasoul, donc elle n'est pas la bienvenue.
Loolu laa gis, wane nañ déjà fu ñu far, parce que man waxuma bu ñu wut sax fu ñu far, prendre parti genre yooyu, waxuma ko. Mais lu rafet, parce que gis-gisu ñëpp la fi mu ne nii instant bi, bët yëpp ñu ngi ko jël teg ko ci bésu Aziz Ndiaye boobu. Këram ñëpp lool. Parce que boo gisee ni ñi fa ñëw ñëpp affaire gàmmu, mun naa ne gàmmu andi na leen fa, mais aussi tamit ñu ngi wut fii lu ñu gis wala lu ñu xam lu ñu war a mën a souligner, parce que boo seetloo question bi persiste toujours mooy naka ngeen gisee soxnaas Aziz Ndiaye, loolu la ngay dégg.
D'accord. Mbaye, yow yaa ngi woon foofu.
Ah.
La moo fa xew?
Mais dara, dañoo gàmm rek, rey ay séddale ay nag, ah, séddale gileem yi, jox néew doole yi ceeb yi, jox añ yi, jox reer yi, ah, affaire yi neex daal. Waaw kay, loolu laa amoon pour jàllale ko quoi ci message. Affaire yi ñëpp sant kii sëriñ bi ñëw kër Aziz, waxtaan ak moom, ñaax miis. Waaw, gars yi sañse, Balla Gaye sañse bleu, ah, Baye Ndiaye sañse blanc ak ñoom Aziz Ndiaye ku nekk sañse weex, ah, weex, blanc, jaune, ah, ñëpp mu neex daal. Ambiance neex na woon. Waaw, loolu rek moo neex na moom, vraiment vraiment. Aziz, ah, Aram Baba Aram.
Jot naa ci ay xibaar, jot naa ci ay xibaar quand même. Bon, je pense que daa ci ñëw ci kanam, mais d'après.
Yan xibaar? Non, nañ ko tënk kay moom affaire yooyu moom.
Déedéet, déedéet.
Ah, lan la lu xew bi xibaar yi mooy fan la?
Yow may ma rek.
Ah.
Dossier people la fii. Fii lépp fi lay leere.
Lan la lu xew?
Lépp fi lay leere. Donc damay ñëwaat dëgg-dëgg ci li Ngoné la Diva wax. Mooy ñaareel bi. On l'a pas bien ak naka, c'est-à-dire que moom bu ñëwoon, est-ce que du nekk humiliation ci moom?
Waaw, parce que ñëpp moom lañ doon xaar. Ñëpp moom lañ ñëw seetaan si. Déjà dafa metti ñu takkal la wujju influenceuse.
Loolu rek dafa metti. Tey jii waxuma la influenceuse sax, Aïcha dafa di xale. Xale bu toll ci diggu àddina. Ñu ñëw événement yi tombé gàmmu ak mariage bi. Ñi fa doon ñëw ñëpp boo seetee ci biir bu dëgg-dëgg li leen fa andi mooy seetaan si. Moo tax nag ñoom waroon nañ xoolaat déjà, waroon nañ xaar lii, parce que képp ku ñëw, journaliste bu ñëw taxaw dékkal la micro, mënul wax ci gàmmu gi te tuddul Aïcha. Parce que ka moom ka fa nekk moom moo takk Aïcha. Tey jii bu ñu ñëwee te waxuñu ci Aïcha, dina doon lu leen bett. Ñoom nag mënoon nañ waxee neneen nu dul wax leen ci gàmmu gi, parce que bu fekkoon gàmmu gi kese moo leen soxal, duñ wax ci Miss Ndiaye, qu'on se dise la vérité, parce que wax nañ ci moom, seedal nañ ko ay wax yu rafet. Loolu duma leen ko bañal, mais au moins lu rafet rek dafa rafet, parce que kii dafay doogu dugg ci seen famille te déjà kilifa gi, kilifa ki ka tànn moom la ñuy humilier nii en ce moment. Loolu laa gis, dañoo wàññi Aziz Ndiaye instant bi.
D'accord, dañ ci taxawandi de Ali Rasoul. Donc gis nga li ñu yónnee ci commercial bi, je pense bien que voilà, le temps ñu ñëwaat ci Mbay ni mu gën a yaatoo. Mbay, kii li muy wax nii analyse am la, li mu gis la, constat am la, parce que elle est quand même ci réseaux sociaux yi matin, midi, soir di xool interview yi. Li mu wax léegi, képp koo ci laaj ci gàmm, képp koo ci laaj dina tagg Miss Ndiaye, wax ci Miss Ndiaye lu rafet, wax dëgg Yàlla ni mu leen téyee. Ah, mais boo ko laajee ni ñaareel bi rek mooy la ci gàmm lañ ne.
Waaw, wax na dëgg.
Et pourtant Mais bu nga koy laaj ci Miss Ndiaye, du la wax ci gàmm lañ ne.
ci gàmm lañ nekk.
Non, dañuy tontu.
Waaw, parce que Miss moo nekk si kër gi, ku Nekkul si kër gi, ku wax Ki nekkul si kër gi, ki nekkul si kër gi, suñu yoon nekk si, mais
dañuy wax. Bañuma. Bañuma luñ def, mais lu rafet dafa rafet. Genre ñu ne sax au moins na dal ak jàmm, na ñëw ci kër gi jàmm na ki, mais ki Ki fii fekk si
Mais xamuñu si dara kay. na ay naa fekk moo tax xamuñu si dara, suñu xamoon dara kay. Moo Waaw, seen yoon.
Naa fekk loolu bokk ci naa fekk du
Waaw, yéen seen nekkul si sëy jàmbur, sëy la. Aziz waxu si wu, ah, kenn waxu si kay, boog seen kilifa waxu si kay, du si wax.
ñoom Ñoo siw, ñoom ñoo siw, dañoo jël seen vie exposé ko ci dëkk bi.
Waaye ban siiw? Su waxul, waxu si.
Kon nit ñi dañ siy wax, dañ siy wax, dañuy xool lu rafet ñu di koy wax, di ko def.
Est-ce que du ñoom par exemple dañoo xamul xale bi wala dañ ko accepté wul wala?
Accepté nañ ko, def nañ ko lépp, mais xale bi ku baax la, ku kii, mais foofu màggal lañ fa indi, teral suñuy gan.
Non, dafa
Jox gan yi ñu lekk pomme ak banaana ak ceeb ak yooyu yëpp lañ ci amoon xel.
Kon lu fa Mais kon lu fa gërëm Miss Ndiaye wut si?
Wa, mais Miss fa la nekk si kër gi, xam nga Miss mooy organisateur affaire yi.
Mais ci liñ la wax tamit dëgg la de.
Waaye yow, doo ma bàyyi kii yow, doo ma bàyyi kii yow.
Au moins ñu sànni.
Kii daa xam lu muy wax.
Lu rafet, man dama la ne lu rafet dafa rafet.
Ah waay Waay, dañ génn foofu waay, dem feneen waay.
Bañuma ñu wax mbaaxu Miss Ndiaye parce que fa lay sëy.
Nañ génn feneen dem.
Wan jina leen loo xam ne ni tey ji ñu ngi taxaw di ko waxal lu baax, loolu duma leen ko bañal. Mais bu ñu demee ba tudd Miss Ndiaye, te nee nañ gàmmu moo leen fa andi, ñu wax ci gàmmu gi, mais bu ñu demee bay wax waxu Miss Ndiaye, wax nañ waxu Aïcha, laaj nañ leen, mënuñu waxal Aïcha lu baax parce que xamuñu Aïcha. Mais fu may waxee mooy ñu def fa lu rafet ne ah, xamuñu ko de, mais na dal ak jàmm ci famille Ndiaye, man loolu bañuma ko. Mais juste lu rafet, man fu rafet, lu rafet laay waxee, waxewuma ko man que dama xam foofu kenn wala ay damay défendre Miss Ndiaye wala genre damaa wax lu rafet parce que xale bi dugg bokk na ci famille Ndiayeen googu ba pare, kenn mënu ko ci génnee. Bokk na fa ba pare, dugg na. Waaw, doo nekkatul gel, soxna la.
Wallaay dëgg la.
Eh, wax day rafet.
Li may wax doo ko dindi.
Yow li may yow wax day rafet, kilifa ngay wax naan ay gel.
Waaw, nekkatul coro, waaw, nekkatul coro.
Yow, waaw, yow kii du nga ko mbéj.
Nekkatul coro.
Mbaye.
Soxna la.
Mbaye, sois sérieux.
Waaw, kii du ma ko mbéj, mooy wax ma naan gel.
Sois sérieux. Indi sa analyse ci kii li ma kii dafa analyser. Loolu.
Waaw, yow Bamba, lan laa si indi? Yow nit ñi wax seeni wax, gàmm lekk naan, yow nga ñuy indi ay problème foofu. Non, man Ngoné, il a exagéré ah.
Ok, Yow tu es trop proche de Aziz.
Non, c'est pas professionnel, pas protégé, mais.
Non, dafa Xale bi fu mu nekkoon ci gàmmu gi moom ñëwul.
Ah, mooy mi ngi woon Thiès, Thiès la dëkk, xale bi dëkkul foofu, Thiès la dëkk.
Non, ñi fa ñëw ñëpp dëkkuñu foofu tamit. Am nañ fi dëkkuwaay. Ñi fa ñëw dañoo ñëw gàmmu si, bu fa ñëwoon gàmmu tamit kenn terew ko.
Mais est-ce que du xale Est-ce que du xale bi loolu la xamoon ba gàmmu si wul? Parce que bu gàmmu si woon.
Coow li day bari.
Lan lay bari? Lan la am coow?
Day bari. Coow li day bari parce que
Waaw, yow foofu, waaw, yow dama bàyyi waxu coow.
Dina mel ne instant bi moom moo moom gàmmu gi, parce que ñëpp moom lañ ñëw seetaan si, dañoo ñëw seetaan si. Dañoo ñëw xool si xale bi, loolu moo leen fa andi.
Kan moo seetaan si? Xool si xale bi, xale bi kay dañ ko xool si TikTok ci biir, si TikTok bi, duñu xool si télé bi, TikTok. Waaye man daal, man affaire jaaxal na ma. Affaire bi man gàmm lii dafa ëpp commencé ëpp doole. Mais ne man maa takk ja, man affaire dafa mujjee jaaxal sax. Aziz takk jour bi mu takkee jabar, mais damaa takk jabar, sama téléphone bi di toj, sama téléphone bi di kii, man xaw ma la lay wax ni ay waay.
Mais Mbaye, nee nañ la.
Nga analyser. Mbaye, c'est que da ngay far li gën a garaaw ci yow mooy.
Non, analyser lan laay analyser?
Nanguwul wax. Nanguwul wax.
Gàmmu gi ñu fa indi woon, gàmmu nañ ba pare kay, maye nañ pom yi mag, maye nañ nag yi, maye nañ lépp kay. Yow kay nañ wax si loolu rek ah.
Mbaye.
Duñu wax si pom yeeg banaane yeeg yooyu ak nag yi ak xar yi.
Beneen
Mais liñ gis duñ ko wax.
Lan lañ gis?
Seen réaction luñ doxalee ak xale bi, c'est affreux.
Luy xale bi ak fëgg man fi mu nekk nii li ngeen may wax dafa mel ne léebu na lëkk lëppoon.
Waaw, d'accord.
Oh.
Mbay, yow mbay dofoo, liñ lay wax yaa ko gën a xam. Loo bëggul wax doo si wax.
Lekk bi doyoon na foofu.
Ah, yow Bamba tamit, yow Bamba da ngay tooñ wala la?
Damay laaj rek.
Ma Lamin ma Lamin Faati Bakary rek.
Man damaa Man damaa man damaa xam ñu gàmm ji woon kër Aziz.
Laa ilaaha illallah.
Et que fi mu nekk nii li ñuy jàmbat rek mooy lekk bi.
Ñan la?
Lekk bi, est-ce que doyoon na?
Non, doyoon na foofu. Laa ilaaha illa, xam nga ñaata nag lañ rey? 100 nag ak benn.
Mbay, Waxuma ñaata nag lañu rey de.
Waaw.
Est-ce que lekk bi doyoon na?
Waaw, lekk moom wax dëgg Yàlla.
Man dem naa kër ñu rey ay nag yu bari te nit ñi lekkuñu.
Laay ñi lekk.
Parce que problème mu organisation, est-ce que Aziz affaire bi demul ba dépassé ko quand même, mu toll période boo xamante ne mais fi mu nekk nii maintenant wax na jël ay organisateurs, parce que Ndakaaru ñëpp kër Aziz la ñuy gàmmoo, célébrité yi. Donc bu ñu demee ba toll benn niveau bi, je pense que ren dafa accueillir loo xamante ne bi moom sóoraale wu ko woon Aziz ren.
Gis nañ fa célébrité yu bari sax. Dafa gën a yokk.
Non Mbaye, c'est-à-dire que man li ma lay wax nii, man je cherche pas à li ma lay wax ay information yu leer laa lay wax.
Mbay
Ren Aziz dafa accueillir loo xam ne sóoraale wu ko woon. Nit di nga sóoraale, par exemple nga ne bon, damay toggal 10 personnes, nga ñëw am 20 personnes. Forcément dafay am problème mu ñu lekkul. Ren Aziz Ndiaye looloo ko dal ci gàmmo gi, parce que am na ñu fa jóge ñoo xamante ne bi problème mu lekk lañ doon jàmbat.
Loolu foo ko yëgee?
Moom mi fa demoon de xam na si dara.
Fu ma ko yëgee, voilà. Kon xam nga
Moom mooy seytaane yi rek, mooy seytaane yi nga xam ne bëgguñu Aziz rek, mooy seytaane yi rek ak naafekk yi rek.
dama koo yëg.
Waaw, xam nga Bamba, am na ñoo xamante ne nanguwuñu, duñu nangu ba mukk, duñu nangu.
Dama koo yëg. Dama koo yëg.
Am na ñoo xamante ne su Aziz tegoon xolal, suñ doon lekk bay joxe ay lekk xaw ma fépp di fa tegle ay fukki bool sax, nit ñi dañ naan ñun lekkuñu. Comprendre nga?
Mbay nag jommi naa ci yow.
Non, mais li dafa am ñoo xam ne dañoo bon.
Yow mi sax lekkoo. Yow sax lekkoo.
Yow ñaata nag lañ rey foofu? Rey ñu biñ nee suba la, ñaata nag lañ rey? Biñ nee gannaaw suba la, ñaata nag lañ rey?
Mais Aziz on Mbay Aziz on l'aime bien, ni nga bëggee Aziz lañ bëgg Aziz.
Non, bëgguma ko. Non, dañuy wax dëgg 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 rek, gars yi ñoo naa fekk rek.
Ni nga bëggee Aziz lañ bëgg Aziz, mais dama Aziz Ndiaye ku baax la.
Mais man, mais loolu dañuy wax du dëgg, li ñuy wax du dëgg, naan ay fii lekk ñu ba suur rek du dañuy fenn.
Mais waaw, d'accord, yaa ngi déglu rumeur yooyu wala yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg.
Waaw, même su ma ko déggee du dëgg parce que yow waaw moom mooy booy yu soxor yi rek ñoo koy wax rek.
Mais est-ce que yaa ngi koy dégg, n'est-ce pas, ni ma ko déggee yow yaa ma gën.
Ah, ñoo gaa yu soxor yi rek.
Moom fa la nekk.
Non, mooy gaa yu soxor yi rek, gaa yu soxor yi rek moo ñu soxor ñi rek, mooy sénégalais yi.
Yaa ngi dégg, mais yaa ngi dégg rumeur yooyu comme ni ma koy déggee, n'est-ce pas?
Ah, naan ñu lekk kër Aziz amu lekk yi doyul woon, dañuy fen de.
Yaa ngi dégg rumeur yooyu. Waaw, yaa ngi koy dégg.
Moo ñu soxor yi rek, xam na même suñu ma ko waxee moo ñu soxor yi rek. Lekk gi doy woon, lekk naa fa, man damaa fër sax bi ma ñëwee.
Ban heure nga añ?
Ah, man ay 5 heures laa añ foofu ci jour gàmmu gi.
Ban heure nga añ?
Loolu daal mais jaamu Yàlla lañu wax.
Kan moo la indil añ? Kan moo la indil añ?
Ah, fan foofu?
Kan moo la indil añ?
Waaw, foofu lekk yi nekk ci palaat bi bari yi nekk fa. Ndeysaan ñu tegal ñu si ay bool yu rafet. Oh, naan si naan ay soow, naan soow yu rafet yu xamante ne macha allah, soow yu baax a neex a neex a neex. Oh, je t'aime Aziz, billahi. Oh,
Kii ci mbëggeel lay waxee de.
non, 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 yéen da ngeen di yàq gàmmu, da ngeen di yàq la kii waay.
Waxul lu mu gis de.
Waxawul ma gel de, naa fekk la.
Waxul lu mu gis kii, li mu gis waxu ko.
Wóor na Yàlla naa fekk la.
Non, ah,
Li nga gis waxoo ko, waxal li nga gis doom day.
Bilaay may naa fekk la.
lan laa gis? Yéen da ngeen ma bëgg a wax la wala?
Waaw, dañ laa bëgg a wax loo kay.
La fa nekk.
Non, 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 déedéet, yéen da ngeen ma bëgg a wax loo quoi, barki Rasulullaay. Yéen ñii da ngeen ma bëgg a toog fii di ma taasante teesante. Bàyyi leen yooyu waay, ah, bàyyi leen yooyu.
Ñun waxuñu la nga wax lu dul dëgg, mais nga wax li nga gis foofu.
Lan la? Ah waaw, yow maa doon filmer nag yi, di filmer lekk yi, di filmer kii yi, ah. Mais non, arrêtez, arrêtez dans kii.
Ana Aziz, ñibbisi na wala mu ngi Tiwaawan?
Aziz ñi mi ngi Tiwaawan, mi ngi Tiwaawan. Léegi da ngeen lan ngeen soxlawaat? Lan ngeen soxlawaat?
Ñun encaissé wuñ de, yaa encaissé.
Encaissé? Man encaissé wu ma, barki yéen da ngeen.
Aziz joxu la paas.
Non, non, man sekkuma ak moom paas, man liggéey laa sekk.
Ah, déglu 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 Mbay, dangaa liggéeyi woon non?
Non, non, damaa liggéey sama compte laa doon liggéeyal.
Waaw, liggéeyu ma woon pour xaalis. Man Aziz liggéeyu ma ak moom xaalis. Liggéeyu ma dama bëgg affaire yi muy def mu fës, parce que man damaa gis ngeen nit Sénégal lu muy liggéey.
Bisimilah egg na.
Man su xoolal yow fi mu nekk nii, xoolal soo doon dem ne da ngay dem prison ba pour joxe ci ay lekk, man damay jël sama téléphone gunge la fësal ko. Man lu baax laay fësal.
Dëgg la, dëgg la kay.
Comprendre nga? Lu bon duma ko fësal. Aziz nag donc dafa judd si dafa nekk si dëkk bi def lu baax. Ma ni kon Aziz teg il faut ma kole ko ndax li muy fësal, ndax li muy joxe ma fooy fësal.
D'accord.
Vraiment.
Mais est-ce que tu es d'accord li fa site internet yi di def?
Non, site internet yi dañ leen a war a arrêté. Site internet yi dañoo ëppal. Site internet yi bon nañ si réew nañ. Fu ñu dem dañ fay yóbbu seen kii, mën nañoo jaxase affaire yëpp, polémique bi yëpp site internet yi la. Site internet yi màggal lan lañ siy toogee ay waxu ay jabar, duñu yem si gàmmu gi. Lan moo tax ñoom bi ñuy tiimee Aziz laaj ñu ko si jabar ji? Kon xam nga doom yi lañu yeb, laaj ñu ko, yeb ñu Aziz. Waxal seetaan nga interview yi ñu jël Aziz yëpp.
Mais fa ay émission làmb sax def nañ ko.
Mais lan moo tax léegi dugaluñu?
Ay ñoom Balla Gaye, ay noo gisee combat Modou Lo Ama Baldé lañ leen doon laaj foofu.
Waaw, lan moo tax waxuñu Balla Gaye jabaru Aziz? Lan moo tax laajuñu kii jabaru Aziz? Tiim nañ ko ñetti yoon, interview ñetti yoon. Lan moo tax laajuñu ko ne ko sa jabar ji nangam? Kon xam nga site internet ñoo yabaate.
Yow laaj nga Maam Jaara Faam jabaru Aziz bi.
Non, mais non, mais Mame Diarra man laaju ma, dama doon kafe, xam nga.
Maa ko seetaan.
Mais non, waaw moo dëgg waay. Non, site internet ñoo yabaate. May wax surtout xale bu jigéen bi nga xam ne moo jël doomu Aziz ba, Aziz boobu, kooku war naa jàngi waat kii. Xale yi journaliste yi nañ dem jàngi waat seen métier.
La topp xale bi di ko harcelé
Ki jël maman, ki jël maman.
Waa nañ dem jàngi waat seen métier.
ba xale bi ne ko.
Journaliste dafa kii antu, non, il faut ma boole leen waaye tamit journaliste yi nañ dem defi examen, nañ dem defi en cours di kii, duñu ay journaliste.
Mais loolu nañ ko sóoraale, du ci affaire Aziz Ndiaye bi kese, parce que da ngay gis décès day am, ñu ñëw nga fekk ku am naqar di jooy, nga déemul tiimale ko say micro di wax lu kenn xamul.
Oh waaw, c'est le mal professionnel,
Man mënuma comprendre seen côté boobu, man mënuma comprendre loolu.
c'est le mal c'est mal professionnel.
Naan ko ki dem dese bi dese bi noo ko dundee.
Ki dem de wax mais waaw, décès noo ko dundee, mais décès noo ko dundee loo koy laajee nit.
Ñii information bi nga laaj ligne journaliste yi leen ko wax.
Waaw, loolu moom
Journaliste yi ñoo doon ñoo wër ñoo dem si naan ay lekkuñu foofu.
waaw.
Journaliste yi la, journaliste yi mënoo leen yàq deru Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye xamul sax journaliste yi, bàyyi leen di yàq der. Comprendre nga? Aziz yaatal na leen, dugal na leen seen kër, dugal na leen si kër gi. Ah, ngeen def fa lu ne weng di génne ay xeexu jàmbur, surtout xeex bi ngeen génnee.
Waaw, voilà, xeex bi mbay waa ko doon xeex.
Lan moo tax ngeen génne xeex bi? Non, ay ñaari kii la Oustaz Modou Fall doon atte, ñu ne Oustaz ak Aziz la. Ah, bëgg ay fii, su ngeen bëggee ay fii du ngeen mais non c'est non, c'est honte journaliste yi nekk Sénégal Bamba.
Oustaz ak Aziz Gueye.
Mais bàyyi leen di yàq der. Léegi bu njëkk ba journaliste xam nga lan la ko woon, journaliste moom lañ daan wax. Ah, journaliste daawul nekk lekk nekk lantinoor, mais jamono ji journaliste yi ñooy ay lantinoor. Lu ñu gis mu siiw, comprendre nga? Journaliste xanaa xamoo mën na xam état, mën na xam àdduna lépp, mais ba journaliste dafa war a am bàmmeelu biir, maanaam si liggéey rek lay traversé. Man est-ce que xam nga ni li nekk sama bopp bi moo ëpp li ma kii, mais du ma yóbbeeku, du ma lantinoor. Li may xam information yu bees tàq laay am xam Sénégal, mais du ma ko wax. Su ma demee kër jàmbur, lu ma war a génne laay génne, lu ma war a génne lu ma ko génne, mais ay xeexu jàmbur yow gàmm loo si loo sax du xeex
D'accord, xaaral ma ñëwaat ci beneen point ba tey ci gàmmo bi foofu kër Aziz.
soof.
Balaa ma ñu ngi bëggee ñi nga xamante ne bi Ndoura Sène mu may laaj ndax damaa soj. Waaw Ndoura, damaa soj, gisoo sama baat bi. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax Ndoura, merci. Ak ki nga xamante ne bii rek mooy Fifi Jodna Diatta, Fifi merci. Donc ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Alors di béggee itam ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci jataay bi, Anta Gueye, merci Anta, ak képp koo xamante ne bi Mor Mbuub, ah yéen ñëpp ñu ngi leen di.